Tàggat yaram, Afrobasket 2013 la ñu koy doore. Sunu gaynde yi démb ci seen ñaareelu génn dañu leen dóor. Ñi leen dóor di Côte d'Ivoire, ñi nga xam ne ñoom ñoo dalal boobile jongante. Loolu nag score bi ni la tëddee: 74-46, maanaam 74 poñ ci 46. Mu mel ne li ñu leen rawee bëri na ba jongante ba jeexee. Ki leen di tàggat yëkkati na ay kàddu dénk ko Cheikh Tidiane Diawo ak Massaer Ndiaye, ndawi télévision Futurs Médias ca diwaanu Côte d'Ivoire.
Jël défaite bi, xam ne suñu biir la, ci ñun la dal, mënoo ko jox keneen. Dañuy nangu défaite bi te jéem a avancé. Lu ñu dal nag, xam nañ ko bu baax, daf ñu liggéey bu baax si conseil ñuy jox xale yi pour ñu mën a respecter adversaire bi. Mooy que xam nañ ne ñooy sànni trois points, xam nañ ne mooy dugg si biir affaire yooyu yëpp, xam nañ ko, mais def ñu si liggéey bu baax. Je pense que da défaite bi ñëw nii, je pense que lu baax la mu dal ñu heure bi que muy dal ñu foo xam ne qualification lay laaj. Léegi nag match basket la, perte ñu championnat bi, ñoom gagné ñu championnat bi, mais nag 28 poñ ki ñu ko dóor moom dafa métti, neexul si xel daal. Léegi nag je pense que war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax, dem a liggéeyaat ci défense bi bu baax.
Ca Déni Biram Ndaw ñu ibbi fa ab académie boo xam ne daal dafa yëngatu ci wàllu tàggat yaram bi di football, dippee ko nag Amara Touré. Ñu ne nag liñ ca def ci ay koppar dina jege 3 milliards, te lu mat 80 tu tànk daañ leen fa yóbbu ngir tàggat leen ci wàllu football boobule. Madi Touré di président fondateur la ñuy teewlu ay kàddoom, mi ngi ko dénk Cheikh Tidiane Dione ak Mohamed Dieng.
5 millions, xaw ma nu ñu ko waxee, 3 milliards 200 millions. Xam naa nag olof yëpp mën nañu ko dégg. Donc loolu mooy globalité projet bi. Centre bi am nañu cinq bâtiments. Ci cinq bâtiments yi, suñ ko compter, mën nañ jël 150 gamins, mais 80 la ñuy commencer. Am nañu restaurant, am nañu cuisine, am nañu maison d'accueil, am nañu local technique pour ñuy nettoyer suñu oto. Loolu am nañ ko. Am nañu trois terrains gazonnés, mais ñaari ñoo pare, parce que benn bi defaroon nañ ko, mais dafa comme que Olivier dafa exigeant, moom moo wax il faut ñu defaraat ko bu mu baax, parce que perfection la bëgg pour xale yi gën a progresser.
Tàggat yaram ñu jeexale ak nataal kenn koo xam ne dafa samp ndëndëm ngir jiite fédération sénégalaise bu football. Moom nag ma nga nekk fële ca Thiès kaay, doyen Abdoulaye Diallo, bokk nag ci association anciens internationaux yu Sénégal. Moom nag mooy njiital club bi di Jaxaaw. Mu ne nag candidature am li tax mu samp ndëndëm lu am solo la, dafa bëgg indi ay coppite ci boobile tàggat yaram ak li nga xam ne moom mooy kuréel ga. Cheikh Tidiane Dione demoon na ba diwaanu Thiès, ñu xool nataal bi.
Pour ñi ko xamul, ki nekk doyen Abdoulaye Diallo nekkoon na fi ancien international bu football. Carrière du footballeur am nag mu ngi ko doore woon fële ca Jeanne d'Arc bu Dakar, te xamul benn club bu weesu club bii di Jeanne d'Arc.
66 ba 68, j'étais capitaine de la Jeanne d'Arc. Ah, y avait ñoom Alpha Touré, c'était la grande équipe de la Jeanne d'Arc.
Ki fi nekkoon capitaine Jeanne d'Arc, li muy gën a jàpp ci xelam bokk na ci match bi doxoon ci sélection Cap-Vert ak Santos bu réewum Brésil bi ñëwee fii ci atum 1966 ci stade Demba Diop bu Dakar.
International nag kenn mootu ko wees ci football. Waaw, football naa cadet, football naa junior, football naa senior ci Jeanne d'Arc de Dakar. Nekk naa fa capitaine, football naa aussi sélection Cap-Vert. Moo tax sax ma marqué Pelé, ki nga xam ne moo dàq football ci àdduna bi, man maa ko marqué.
Ki nga xam ne nag moom mooy waajur bu góor Oumar Diallo, nekkoon fi gardien de but bu génération 2002, ak kii di Moustapha Diallo nekk fële ca Guingamp. Kii di Abdoulaye Diallo, ku bëgg football ci deretam la.
Boo amul résultat da nga fiy jóge, parce que je me suis dit que ñoom non seulement doxul, mais coow bu am rek ci ñoom la jóge, ci ñoom la jóge. Coow bu am rek ba ñu ñëwee ba léegi dañuy coow, dañuy coow. Dàq nañu kii Ndiaye, comment il s'appelle encore, Lamine Ndiaye, ñoom ñoo ko dàq, ñoom ñoo dàq Koto, ñoom ñoo dàq Amara Traoré, parce que defuñu résultat. Donc yow mi ko jëloon pour ñu def résultat, defuñu ko, dañ fa war a jóge.
Jamono ji moom moo nekk président Jaxaaw FC, waaye daal ay ambition ci football lu yàlla.
Samay mbébét dëgg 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 mooy lan? Mooy man tey su ma nekkoon président de la fédération sénégalaise de football, parce que yàlla nag mooy fal. Waaw, bu ma ko yàlla suñu borom bi faloon, bu club amateur yi ñoom laay gën a liggéeyal, parce que la fédération ci boppam amateur la, dafa war a liggéey club amateur yi. Club amateur yi nag lu mat nañu 260 sur 200 sur 300. Waaw, donc ñoo fi ëpp doole. Ba pare gisuñu suñu bopp ci fédération. Ñooñu itamit kenn dimbalewu leen ci benn poche wala ñaar wala ñetti poche lay génne.
Ñooñu ñoo yore cadet yi, ñoo yore junior yi, ñoo yore senior yi.
Ci njabootu Diallo gi dafa mel ni football lu nekk seen deret la, waaye Abdoulaye li mu bëgg jamono ji moom mooy daal di jiite lii di footballu Sénégal la.
Ginnaaw tàggat.